Non, du patriote. Man mi sax dafa maa trompé, docteur Diallo moom ngay gis.
Moom docteur Diallo.
Docteur Diallo du patriote, day muuroo patriote di leen
Mbégte kër gi di garab goo xamante ne dafay faj gaaw a daanu ak impuissance sexuelle, di garab goo xamante ne dafa baax loolu ci néew kattan. Garab la gu baax loolu ci impuissance sexuelle. Ba pare nag, li ci gën a neex mooy gàncax lañ ko daal defaree fii ci biir réewum Sénégal. Ñu saytu ko ci ay laboratoire yu baax, da nga koy jël te amul benn effet secondaire. Bul na nag fii ci biir réewum Sénégal ak bitim réew ci numéro boobee ñu leen di affiché di 76 922 90 90. Mbégte kër gi daal, benn borom kër jaaxleetul ci biir néegu sëyam. Mbokku internet Live SN Cinevox Plus, mbégteeg bànneex lay daal di doon saa su ne topp ngeen ñu topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ñun. Mbégte na nag saa su ne ñuy jàkkaarloo li nga xamante ne moom mooy internet yi, comme ni ñu koy faral di defee. Tey ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Mbaye, mu doon koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ni moom mooy réseau yi. Saa su ne day faral di wax xalaatam, mu doon koo xamante ni patriote bu mag la. Tey nañu fas yéene si xam waxtaan, waaye laataa loolu dañ koy bàyyi mu nekk mbokku internet bi. Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, moo maa ngi lay fay.
Maa ngi ci jàmm.
Di sant bu baax, di nuyu mbokk internet yëpp. Di nuyu ñëpp ñuy seetaan site bi rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Macha Allah. Acca, mi ngi noonu Mbaye, saa su ne comme ni ñu koy faral defee rek, bu actualité amee dinañ ñëw ñu daal koy jàngat, waxtaanee ko ci ñaari plateforme yi nga xamante ne moom mooy Cinevox Plus ak Live SN. Tey dañ koy doore ak ki nga xamante ne moom mooy Ngoné Saliou, mu am ay kaddu yoo xamante ne daf koy jibal keroog ci plateau am, donte sax ma ngay jégalu, waaye mu doon kaddu yoo xamante ne dafa naqari loolu nga xamante ne moom mooy ñenn ci alpulaar yi. Tey lu mel noonu nangu ko dégg ak bu ko gisee?
Waaw, Ngoné Saliou moom li mu wax déglu nañ ko. Ba muy wax tamit dafa am lu taxoon muy wax, parce que wax ji dafa am fu mu jugee. Ngoné Saliou ñëwul rek daal di wax loolu. Booba doon wax ni maanaam dafa am genre nit ñoo xam ni seen xeet, maanaam dafa am xeet yu ñoo xam maanaam du ay góor daal, maanaam lu foofu la doon waxee, mais néewul ko ni dafa ñëw ngir wax ay xeetu alpulaar wala ay xeetu tukulóor wala xeetu leneen ak leneen. Ngoné Saliou waxeewul woon foofu, Macky Sall la doon waxal personnellement. Wax ji koo dégg bu baax te amoo ci een. Man li ma gis mooy ñi ma gis ñu def ci vidéo di wax ñëpp dañoo am een ci Ngoné Saliou, parce que mi ngi défendre président Ousmane Sonko, mi ngi défendre projet Pastef, mi ngi nekk journaliste buy wax dëgg aussi tamit. Loolu xam naa neexu leen, ñu jël wax ji profité si diaboliser ko ban woolu ko.
Mais est-ce que jàppoo ne tamit genre kàddu yu mel noonu boo ko dee génnee faaw ngay xalaat li nga xamante ne moom mooy askan wi?
Waaw, mais xam nga kuy wax ku ne yaay juum, ku dul wax doo juum.
Dëgg la.
Te tey moom dafa def juum, te li gën a garaaw mooy dafa am reconnaissance, dafa am grandeur taxaw ni maa ngi jéggalu. Kon kooku wax dëgg Yàlla nag, ku def taxaw ci penc mi wax ba juum, taxaw ni maa ngi jéggalu nag, loolu nag wax dëgg Yàlla moom man pour man war nañ ko mën a jéggal si jàmm ak salaam quoi, vraiment waaw.
Tey ñu bari taxaw ñi dañ koy porte plainte, ñu bari di acharné ci kawam ndax loola nga xamante ni moom la wax tey, kàddu yooyu jublin. Tey da nga jàpp ni politique bi moo waral ñu bëgg ko politique wala lan?
Politique la, parce que boo xoolee ay ñoom Californie ñu si jóg di wax, képp waa APR ñu jóg di wax.
Ay docteur Diallo ñoom.
Ñoom ñëpp. Te docteur Diallo moom kooku moom vraiment man kooku moom xamu fu ma koy considéré quoi, man kooku gëwuma ko. Parce que non, dafa wax lu mu deful.
Ah, mais Mais moom patriote la.
Non, du patriote. Man mi sax dafa maa trompé, docteur Diallo moom ngay gis.
Moom docteur Diallo.
Docteur Diallo du patriote, day muuroo patriote di leen mbubboo, waaye docteur Diallo du patriote. Docteur Diallo lu mu la wax, bu dóor say doom, maa la ko wax man.
Mais moom mi nga xamante ne day jël ay millions, ay milliards.
Un franc musu ko def ci projet Pastef bi. Loolu yëpp ay xaanju la. Un franc docteur Diallo musu ko def ci projet Pastef, un franc ñaar dërëm musu ko cay def, maa la koy wax tey.
Te sax mu taxaw ci réseau yi génne li nga xamante ne moom mooy peut-être comme ay preuve.
Musu cee def tous laa la wax, ay wax dong la yore. Docteur Diallo ay waxam kese la yore ngir bëgg buzz ak affaire de mooy koo xam ne day taxaw di wax ay doomam lu ne. Kooku bu taxawee yow bu la xedax du la saf ma. Docteur Diallo daf maa wax lu mu deful, moo tax gëwmu ko, lu mu wax du mu gëm.
Daa am loo xamante ne ngeen ko waroon a jëflante te def ko wala?
Daf ko wax te du dëgg te amul. Man booba laa pare sax ci ay mbiram, moo sañoon sax kooku dañ koy croire tegee ko nële. Li may waxaat mooy ñi nga gis ñu taxaw di si wax ñëpp, een la ñu jàppal Ngoné Saliou mooy dañ koo bëgg a dugal ba yoon woolu ko, te yoon woo na ko. Mais ku taxaw juum ni maa ngi jégalu, yonent bi sax day juum. Il faut que procureur mu def loolu ci xelam, xam ne yonent bi sax da doon juum, Yàlla rek moo dul juum. Nit nag bu juumee taxaw ne damaa juum ci li ma wax, maa ngi jégalu, wax dëgg Yàlla war nañ ko mën a jégal.
Mais est-ce que nekkul loo xamante ni tey bu fekkee da nga ko wax ba pare mu am ñu mu gaañ wala mu am ñu mu metti, est-ce que foofu boobu jégguloo tamit dina am sens? Est-ce que nekkul looloo tax
gaañagul kenn, gaañagul kenn. Xam kañ la doon gaañ? Bu waxoon askan mu ne par exemple mu ne tukulóor wala mu ne pël wala mu ne sool joolaa, mais askan bi Macky Sall bokk rek la wax. Ba tey waxul benn lii, waxul benn laak, benn ethnie. Te loolu ñun ñëpp dañ koy bañ, kenn bëggul ko fi xas benn ethnie, parce que ñun ñëpp ñoo bokk suñu Sénégal, muy séeréer bi, muy tukulóor bi, muy pël bi, muy wolof bi, muy bambara bi, ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Mais dama ni affaire bi mbirum politique lañ ko bëgg a def, mooy jël Ngoné Saliou di ko diaboliser ba ñu woolu ko ba téye ko ci kaso bi. Loolu lañ waa APR yi bëgg a jamono jii.
Waaw. Jàppoon ni genre kaddu yu mel noonu ba tax na yenn ci xeet yi di def li nga xamante ni peut-être mooy di ko jàng di ko méttalu, jàppoon ne loolu mën naa taal bu réew.
Waaw, mën na taal réew, mën na taal réew, mais nag boo gisee bii nii tax ma wax la loolu. Mooy tey ku ne xam na ni sax Ousmane Sonko mi ngi koy wax affaire de ethnie, ay affaire de kii lii la kii, ñun bëgguñu loolu.
Fi ñun ñëpp bokk ci Sénégal, Sénégal benn Sénégal la. Moom wax na, juum na, génn na def jéggalu. Ña ca gis ñuy def ay vidéo naan procureur da kaa war a woo, procureur da kaa war a woo, ñëpp mooy ñi nga xam ne Sonko neexu leen, Jomaay neexu leen, Ngoné Saliou neexu leen, ñooñ ñooy génn di wax loolu. Mais gis naa ay tukkuleur yu bëri yoo xam dañuy génn wax ni carrément que ni ñun jéggal nañ ko parce que kii dafa juum, te waxeewu ko comme sens bi ko gars yi bëgg a déggee. Wax nag mën nga ko déggee nu la neex. Noonu la demee.
Mën nga déggee ni ko neex. Ginnaaw bi nga xamante ni Ngoné Saliou def na sortie boobu noonu, ñu si bari ci alpulaar yi génn di ko tontu, ba si ay docteur Diallo ak Kaliphone Sall tamit génn moom tamit di asaano ci ki nga xamante ne moom mooy Ngoné Saliou. Yow tamit loolu noo koy gisee?
Kaliphone Sall moom, koo xam ne jamonoy Macky Sall la doon fay salaire chaque fin de mois pour nga taxaw di saaga ak di wax lu la neex, kooku moom pour man amoo benn leçon de morale booy joxe. Yow koo xam ne Europe nga ne, li sa problème mooy yow ay cas bu amee kaay leen wax ma seen problème, ma teg ko ci réseaux sociaux bi ñu waxtaanee ko la. Kooku moom ay waxam man du muy dóor sama doom, mooy docteur Yàlla laa yamal seen i wax un rek laa lay wax, waaw.
Ginnaaw bi ñu paree foofu Ngoné Saliou, dañuy daal di jaar ci li nga xamante ne moom mooy làmmiñu daaru, ñu commencé ko keroog moom tamit ci ay kaddu yoo xamante ni jibal na ko. Azoura Fall tamit gis nañ ko mu génn def sortie. Tey ñu mel noonu bokk ci ay projet Pastef, tey ñu leen di wóolu en tant que nga xamante ni yow yaa ngi ci projet bi, yaa ngi woon ci projet bi, nan ngay gisee loolu tamit?
Man daal li moo gisee lenn la moo.
Waaw.
Wolof nee na fagaru moo gën faju, te daw ca ba ngay ami tànk. Làmmiñu daaru ak Boy Dakar la ñu woo. Li ñu woowee làmmiñu daaru mooy dafa am ñu génn, ay kilifa, ay mag, ay paa, ay xale ndaw yu génn taxaw di saaga Sonko. Ba ñu génnee def seen marche di saaga Sonko, moom dañ koo saaga leaderam, mu génn fayul leaderam, ñu procureur mu autosaisiru, gars yi porté wuñ ko plainte.
Procureur.
Mu autosaisiru. Boy Dakar li ñu koy toppee mooy vidéo yu yàgg yoo xam ne defoon na ko ci Macky Sall lañ ko woowee ba tey. Moo tax nag wax dëgg Yàlla man moom xawma kan, mais man damay jël samay matuwaay, ndax mënuñoo xam ne procureur boo xam ne ñu sàcc alalu réew mi ñu ngi fi, nervi yi fi nekkoon di rey ndaw ñi, autosaisir woo ci sàcc alalu réew mi, di autosaisir ci ay vidéo yoo xam si wàllum politique la, ay baat yu dem baat dikk la. Mais réseaux sociaux bi ñaata nit ñoo fi taxaw di yendoo saaga soo ba ngoon jotee waxuñu si politique.
Mais nekkul jub jubal jub jubal jubanti moo laaj loolu, amul xaaj ak seen.
Moo tax ma ne nag sama bopp ma la gënal, du bañ naa la jub jubal jubanti. Man du ma xeexal Sonko ba jël nguur ñuy essayé ay jub jubal jubanti ci man, du ma ko nangu, parce que du ma ko nangu.
Ah, mais ku nekkul ci yoon tamit duñu la teg ci yoon, Mbaye?
D'accord naa, mais moo yoo xam dëgg te Yàlla tax moo damay lancer waale message képp kuy patriote. Ñun dañoo am famille, am ay ndey, am baay, am ay sœur, bëgg a takk jabar, am ay doom. Ousmane Sonko mii ñuy saaga ak Diomaye Faye, buñ ko mënta lijjantil seen bopp, ñun nan ci maanu, on dit la vérité.
Loolu nga gis daal.
Man loolu laay dund sax, du laay dund jamono jii.
C'est-à-dire que tollootoo foo xamante ne fu ñu saaga Ousmane Sonko nga génn fayal ko.
Dépassé naa ko à ce moment, parce que xamul tax amul fit bu ma fi mën a jaay wala garaaw garaaw lu ma doon jaay, jaay naa ko jamono Macky Sall ba méttee, taxaw naa xeex, taxaw naa ba ñëpp xam ne kii jàmbaar la. Doo fi na xeex ba jël nguur gi di waaye di ñu lay def ay convocation ak say mbokk di ci jaabanteeg patriote di ci sonn, patriote rek ñoo ciy sonn. Ñoo fay taxaw buntu cyber di jënd seen xaalis, di indi lekk, di indi lépp. Sonko mi ñuy saaga, ma ni juddu bu rëy, ndey ak bàyyi, fulla ak fayda borom te mbéjum kanam ku ne yaa fajal sa bopp. Sonko deewul, Jomaay deewul, ñi ngi dund. Saaga yi leen saaga ñu ngi koy gis. Gis ko weesul. Sonko moo jël vidéo Azoura Fall ak Kayre yóbbu ko jox ko procureur. Noonu mu def ba autosaisir ba procureur jàppoon leen ñoom ñooñu. Na def vidéo yi ñu koy saaga, bu dee saaga yi mën na koo muñ, ñun dañ koy muñ ko moom. Saaga wuñu de, moom la ñuy saaga. Man nag man dama ko leen koy conseil di leen xamal ne en tant que personnel, man mii di wax ak yéen, ku saaga Sonko, waxuma la Jomaay, Yàlla sax bu ñu ko saaga woon damaa ni sama yu nekku si asuma ak Sonko ak Jomaay, parce que xamul tax ku fay ñu jàppale yóbbu ci kaso bi.
Loolu daal nga jàpp, loolu conseil la boo xamante ne patriote nga koy jox.
Ñu ne procureur moo autosaisir ci ay vidéo yoo xam ne ay Lamine Diack ko def ak ay Boy Dakar, te ay nit nekk chaque jour di saaga Sonko, autosaisir wu ci. Am ñu sàcc al réew bi, autosaisir wu ci. Am ñu fi taxaw wax fi affaire yu garaaw chaque jour ci internet bi, procureur autosaisir wul. Tey ba ñu xëy xëy ñu ne wane nañ Kayre, wane Boy Dakar, wane Lamine Diarra. Man dama tig sama bopp bala ñu maa woo, du ma fi nekk di wut, du ma fi nekk di def lu ñu may woowee, du ma ko def. Buñ ma woowee tamit sa waay maay dem di ko dund ak samay njaboot ak patriote yi. Sonko ñi koy saaga mi ngi koy gis, Diomaye ñi koy saaga mi ngi koy gis. Bu dee saaga yi neex na leen ba mën koo muñ, ñun saaga wuñu, ñu koy ànd ñoom di ko muñ jamono jii. En tout cas nag li may wax mooy tey laa gën a bëgg Sonko, tey laa gën a bëgg Diomaye.
Waaw.
Bu campagne amatoon ma tëj sama page dem campagne leen, waaye kuy saaga Sonko bu ma kenn envoyé te xam ne du ma la fayul. Fayulu ma benn saaga bu ñuy saaga Sonko wala Diomaye. Damaa bëgg defar sama avenir. Du ma ministre, du ma DG, du ma député, du ma PCA.
Masalla.
On dit la vérité. Man nag mënu maa nekk ci mbir moo xamante ni mosoo ci sukkar, mosoo ci xorom ba pare ci dem kaso, du ma ko defal kenn.
Masalla.
Sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Sonko ñi koy saaga mi ngi koy gis.
Wallaay wax nga dëgg.
Deewul, mi ngi dund. Diomaye deewul, mi ngi dund. Bu méttee ba méttee mbokki Sonko nañ dem def ji plainte. Mais Sonko moo taxaw mu ne bin saaga man maa jël bu dee woon ko procureur. Pour moom loolu mooy faj affaire bi, loolu doo ko faj. Sonko bu bëggoon jàpp bi ñuy jàpp booy yi arrêté, day wax procureur bi xam nga ne ko ñii di saaga la ñu war a arrêté ba pare. Bu boobaa kenn du taxaw di ko fayul. Man de li may lancé képp kuy patriote, man lii sama programme mooy état bu liggéeyee ba man kaa wane ma wane ko, Ku am sa programme booy def, boo ma wooyee wax ma ko paas ak jiw connexion la, bu ma ñëwal wax kasi de nekkatuma ci don de soi boobu. Ñëwal jox ma jiw connexion ak paas, ma ñëw defal la vidéo. Bu ma munta am loolu, ma toog sama paas xaar Yàlla, lu ma am xam lii laa am.
Macha Allah, loolu am na solo.
Waaw.
Dañuy daal di jàll si ki nga xamante ne moom mooy Azoura Fallou. Moom tamit gis nga ko génn def ay sorties, wax la ko Sonko wax ak la ko leneen ak leneen la wax. Moom tamit ku mel noonu, loo ci daal di wax?
Azoura dama yaakaar ne dafa am règlement de compte ak Lamine Daaru wala Boy Dakar, parce que ni mu waxee.
Moom Azoura.
Waaw, parce que tey boo taxawee nga ni Sonko neewoon na ma ku la saaga, ku ma saaga noppil, ku ma saaga bul ci wax, naa ko liggéeyante sama bopp. Waaw, loolu ba ko Sonko waxee la tax Azoura génnul wax ko, mu bàyyi ba tey mu koy door a wax. Loolu kay mooy médecin après la mort. Yow bu la Sonko ne ku la saaga ne noppil ci wax la lim lay wax, ba nga xëyee suba lu tax génnoo nga wax ko? Nga bàyyi ba problème am rek nga taxaw ni waaw Sonko nee woon na ma lii, Sonko nee woon na ma laa. Loolu baaxul. Nit da ngay mën sa nit, sa nit bu nekkee ci problème àndal ak moom nga soutenir ko, waaye bul ko chargé. Am na wax yoo xam ne rafetul ci ab patriote pour gis nii te fi kun fi jàpp xale yu jigéenu passif ñoo ciy sonn, ñoo ci taxaw ci buntu cyber bi, bàyyi seen liggéey, bàyyi seen lépp di si jooy ak lu ñu ko ciy def, duñu lekk duñu naan ak say waa kër. Léegi nag li ma leen di lancer mooy patriote yi nañu yeewu. Mun ñoo nekk nguuru Macky Sall souffrir ci lu métti, ñëwaat ba jël pouvoir di souffrir, duñu ko nangul kenn. On dit la vérité. Sonko ñi koy saaga mook président Diomaye ñi ngi ci teg seen bët bii, deewuñu, ñi ngi dund. On dit la vérité. Na bu Sonko mënut a wax ak procureur, ñun loolu man duma police, duma gendarmerie, duma dig, duma tous. Simple citoyen laa buy joxe sa xalaat ci réew mi, foofu laa yemale sama bopp. Képp ku saaga Sonko, ku ma envoyé vidéo bi sax ni ma xool kii saaga Sonko, yow dama lay plainte, yow ma ko envoyé. Autosaisir lay bañ, man day bañ procureur autosaisir ci man, man loolu laa see bañ. Nga ba sa place war dem liggéey, chaque jour sa noon yi di xaar défaite pour reetaan la. Nit kuy dund da nga am ay nawle, am ay noon, am ñoo xam boo xëyoon bu sañoon suba suba ñu déglu coowal kaso ba seen ba mën a soog seen bañ pour mën na laa reetaan. Léegi nag dépasse na niveau boobu, dañuy xool lu ñu defaree suñu avenir comme ministre yi ñu defaree seen avenir ak DG, ñun loolu lañ bëgg, comme ñoom lu ñu bëgg. Loolu lañ bëgg, lu ñu fi nekk booyu kenn, xanaa booyu Sonko la ñuy doon. À part Sonko man du ma booyu kenn, te du ma nekk booyu kenn ci ay saaga fayul saaga kenn. Waaw.
Macha Allah, acca loolu am na solo. Ginnaaw bi ñu génnee li nga xamante ne moom mooy politique, dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ne moom mooy people. Saa su ne comme ni ñu koy faral di defee, bu ñu génnee ci pàcc bi dinañ ñëwaat ci beneen pàcc bi. Beneen pàcc nag bokk na ci li nga xamante ne moom mooy people. Suñu nee people nag, société sax si la daal di bokk. Tey ñu gis ko nga xamante ne moom mooy Jojo Glow Skin, moom daa koy daal di tàmbalee, mu taxawal benn entreprise bu baax boo xamante ne tey Sénégalais yëpp dañoo fier ci moom. Waaye ñu ci bari tey wala ñenn ci ay jaaykatu diw yi daf mel ni affaire bi dafa leen xaw a déranger. Tey ku mel ni Jojo, loo koy wax?
Ah, Joojo daal li ñu koy wax mooy jàmbaar la. Réew mi bu ñu amoon fukk yu mel ne moom, dëkk bi avancé. Xam nga kii liggéey kii wër di wax nag weeru dee mu ñooy am résultat.
Moom Jojo.
Te moom boolewul daraa ki wax. Te nit doo def tamit da ngay boole teg a organisé di wane preuve. Joojo preuve la wane. Lii moo ko fi njëkk a def. Kon lii dafa jaar képp kuy sénégalais nga jaajëfal ko, xam ne sagu Sénégal la, sagu Afrique la, on dit la vérité. Waaw, joojo moom wax dëgg Yàlla li mu def nii dañ ko ciy sant ko gërëm, parce que lii day créer d'emploi. Te ku créer d'emploi yow état day reconnaître, maanaam yaa ngi participer ci développement am réew mi. Moom joojo day participer ci développement am réew mi. Lii mooy jàmbaar, du leneen.
Mame Ndiaye Savon nee nañ mën nañ ko xaar ni ci ay fan yi néew wala ci ay at yi néew moom tam mu teg lu mel noonu.
Waa maam nag dina ñëw, parce que maam moom man xam naa ne dina ñëw, moom dina ñëw.
Dina ñëw moom day yàgg-yàgg dina ñëw.
Maam moom bëggul kenn jiitu ko moom. Jàmbaar la nag, xam nga tax waaw.
Dina ñëw. Maam est-ce que teg immeuble moom fi may na ko lool de.
Non, maam mën naa teg immeuble parce que xamal tax nii mu mel mooy jukkoy jàmbaar.
Waaw, dëgg la de.
Jàmbaar da ngay bëgg lu baax. Bu sa morom amee lu baax naan damay am lu lii wala ma am lu ko gën.
Dëgg la. Dëgg la.
Man lii maam Ndiaye di wax dama cee d'accord ak moom.
Dëgg la.
Jaaykatu diw nga, sa morom bu jaay diw, sa morom bu tegee benn pas neen man damay teg ñaari pas, keneen teg trois nga damay teg quatre.
Dëgg la.
Lii mooy jàmbaar.
Dëgg la.
Te ñu ngi koy ñaanal moom maam Ndiaye Savon tamit mu am bu mag, waaye nag na wàññi wax ji bëri ji.
Wax ji.
Waaw, na wàññi wax ji.
Te daal loolu nga koy conseillé.
Man ko conseil mooy maam bu wàññi woon wax ji wërsëgam yokk di gën a yokk. Wax ji day téye wërsëg gi.
Macha Allah.
Parce que maam lu mu lekk sax na ma baat ci kàddu yi, parce que man bugguma liggéeykat la te man bugguma sax di jël ay wax di ko teg ci kawam ak yooyu, mais dama ni na wàññi wax ji. War nëbbatu boppam fii àdduna bi loo fi am am ñu la ëppalee ngi fi toog ak moom di ko nëbb. Ndax am na bët bu ay gaaf, am na làmmiñ bu ay gaaf. Am ñoo xam buñ la dee xool tey mbir sax di yéemu ci da ngay gën a dellu ginnaaw.
Dëgg la.
Au lieu que nga avancé mais da ngay dellu ginnaaw. Waaw, li ma koy conseillé nag bu mënee wàññi wax ji yokk jëf ji moo gën. Yàlla am bu ëpp boobu joojo kii am incha allahu rabbi.
Macha Allah. Ayca, mi ngi noonu. Saa su ne kontaan nañ bu baax ci jàkkaarloo bu ñu jàkkaarloo woon ak yow. Daanaka loolu moom moo doon waxtaan wi. Waxtu bi nag daan nay xàcc jëm ci jeex. Lan ngay daal di tàggatoo ñu lay wax?
Waaw, li may tàggatoo rek di wax nii na gars yi gën a suivre site bi, gën a abonné rek te yokk ko doole. Te xam ni ku fii moom ku jàmbaar amul, ku dimbalee fi nekk rek. Te comme que gars yi tamit ñi ngi sonn di wane li nga xam mooy jafe-jafe askan bi, di wax ci actualité, di wax lépp luy xew ci réew mi.
Dëgg la.
Abonné yomb na, plus bi ngay bës rek du la dikkee dara, gratuit la.
Waaw, yomb na mu ñu siiwul fii ñu def chronique.
Muy suivre gratuit. Patriote dama bëgg ngeen abonné ci site yi. Ñaari site yëpp abonné ngeen suivre ko te xam ni abonné gratuit la, doo du la dikkee dara.
Waaw, dëgg la de. Dëgg la.
Bës rek abonné nga. Bës notification bi, vidéo mul dugal nga gis ko.
Nga gis ko.
Foofu laay tëjee.
Macha Allah. Ayca, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox di daje beneen incha Allah ak yeneen jàngat.
Jaajëf.
Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Mbégte kër gi Di garab goo xamante ne dafay faj gaaw daanu ak impuissance sexuelle, di garab goo xamante ne dafa baax loolu ci néew kattan. Garab la gu baax loolu ci impuissance sexuelle. Ba pare nag, li ci gën a neex mooy gàncax lañ ko daa defaree fii ci biir réewum Sénégal. Ñu saytu ko ci ay laboratoire yu baax, da nga koy jël te amul benn effet secondaire. Bul na nag fii ci biir réewum Sénégal ak bitim réew ci numéro boobee ñu leen di affiché di 76 922 90 90. Mbégte kër gi daal, benn borom kër jaaxleetul ci biir néegu sëyam.